Sonko partem dañ ko tas, maanaam nekkatul lu existé loo xam ne da nga naan biñ ko tasee ak bi nga fi ñëwaatee. Non, non, existé wul rek, existé wul. Soo duggoon tey, maanaam bi Antoine demee, Sidiki Kaba ñëw toog. Bi Sidiki Kaba ñëwee, maanaam mënut a gis ne fii lu tudd Pastef dafay nekkoon, dañ ko effacé. Voilà, parti bu ñu effacé nag, effacé nañ ko. Su leen neexoon dañuy ñëw nekk candidat indépendant.
D'accord.
Ñàkk a nekk candidat, maanaam loi boobu di wax sax naan voilà, soo bàyyee parti politique wala ñu dàq la wala parti bi ñu nga génne ca, da ngay toog at. C'est parce que parti bi nga génne mi ngi fi, mais bu fekkee parti bi nga génne existé tout lu existé wul, mënoo cee àtte kenn.
Kon article bi ñuy wax noonu, gars yi
Article, non, article boobu sax dama ne la ñoom Aly Ngouille Ndiaye la concerné.
Mais concerné wul.
Diomaye bu bëggoon nekk candidat indépendant da koy nekk, te benn texte du ko ko tere. Mais texte moom amut. Parti pa tas nañ ko, dissoudre nañ parti bi. Moustapha Diakhaté nag nee na dañoo waroon a dissoudre nit ñi.
Waaw, loolu la wax de Moustapha Diakhaté.
Waaw, maa mooy nga wàcc sa jabar ba noppi ne ko kenn du la takkaat.
Ci misaal.
Kese kese lay nuroo.
Loolu de amul fenn.
Waaw.
Ki nga xës ba wàcc moom.
Waaw.
Mënoo amatoo ci moom.
Jeex na, da ngaa wàcc kay, bàyyil mu dem.
Bàyyil keneen bu bëggee.
Jeex na.
Jeex na tàkk de, loolu de leer na.
Waaw, léegi nag dangaa dissoudre parti bi, mënatoo bokk ci élection. Loolu ñoom diggante bi biñ nandee ne Guy Marius Sagna moo leen ko wax loo. Maanaam dañoo jàppoon ne seen àdduna yépp dañ ko laxasoon ci buñ fi jëlee Sonko rek, ñun suñu àdduna baax na. Waaw, na fi Sonko jógee, buñ ko xeexee kenn foo leen fekk rek, ñoom nuñ def ba Ousmane Sonko du bokk ci ay élection rek la ñuy wax, ci la ñuy dox, ci la ñuy xalaat.
Comme niñ naan focus ci Ousmane Sonko.
Fekk ñu xamuñu ne Ñun bi ñuy focus ci maanaam 2024 nu ñu def ba jël seesu Macky Sall bi, ñoom ñi ngi focus nu ñu def ba jël seesu Sonko bi. Ñoom nag Jël nañ seesu Sonko bi, mais Sonko dana jël seesu Macky Sall bi.
Focus Sonko.
Xanaa xamoo ne dafa am lu may wax loo xam ne xam naa ne président loolu moom bu fekkee dañ ne daa jaaxle, looloo ko war a jaaxal.
Mooy la?
Mooy situation bu garaaw dafa am ci politique Sénégal.
Ban situation?
Président Macky Sall xam na ne le 25 février moom dana génne ci palais bi, te bu génnee dana am ko ko remplacer. Xamagut kan la, te xam na ne itam à partir de mois de avril, le 2 avril après, Ousmane Sonko dana génn prison, te bu génnee dana am ko ko remplacer. Waaw, léegi nag moom président bëgg naa xam moom bu génnee kan moo koy remplacer ak bu Sonko génnee ku koy remplacer. Tant que xamut loolu nag, bopp bi du toog. Waaw oui.
Kon moo tax manœuvre yeeg.
Ah, dama ne la rajax rajax ji ak ta Sénat yi lépp. Sonko daal day génn prison am ko dugg, Macky Sall génn palais am ko dugg.
Loolu rek
Kan mooy remplacer Sonko ak kan mooy remplacer Macky Sall nag, looloo ngi ci suñ kanam. Mais lii nag ku mu nekk sa kanam nag war ngaa sa bopp du toog. Moo tax Mimi Touré nee na daa war a noppalu jeeg, daa war a lii jeeg. Ma ne ko dem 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 Cap Manuel visiter Sonko, ngeen waxtaan dong mën a dalal xelu Macky Sall. Wallahi billahi ci kafuma bàyyi ba heure bii te kooku ko waxut nag bëggoo ko, barki sëñ Touba. Billahi bàyyi ba heure bii mu taal otoom Dem ba Cap Manuel, mu ne garde bi: "Ah, neel Sonko sa maga ngi lay seet."
ba suuf sedd.
Sonko defaru gaaw, sol jàllabeem, ñëw toog. Nga ne ko: "Ah waaw, sa waay, yow réew mi noo ko gisee ak nangam nangam?" Ngeen wax.
Ngeen waxtaan.
Soo ci jógee sa bopp bi dina dal, réew mi dina dal. Bu ñu demee élection luy xew-xew. Waaye wallahi ku la dugal ci guerre di guerre di continuer, askan wi ngay xeexal. Le 25 février dañ lay sanctionné. Su saa boo jeexalee nguur gi ci guerre, ah, guerre bi day continuer de.
Guerre bi day
Man naa continuer bokk, ndax kii ñëw moom xamoo lan la ëndaale, te di xeex ba daanu nag, waxtaan ba daanoo ko gën.
Cheikh Bara, entre parenthèses.
Voilà, démb Saraya mi ngi nii wàcc na. Man sax gis naa président Macky Sall félicité wu ko. Xaw ma nag lu tax. Waaw, te pourtant ba mu jëlee mandat ba Bi mu faloo moo ko njëkk a félicité presque. Tey nag wàcc na parce que premier benn mandat la def, ñu gagné ko, 8000 voix lañ ko rawee xaw ma. Avant ñuy pare sax décompte yi, moom woo na ko ba félicité ko. Moom George Weah. Xale bu ndaw.
George Weah ca Libéria.
Te Libéria, xale bu ndaw nangu ñu gagné ko, mu nangu élection yi dem yoonam. Xaw ma nag Macky Sall loolu lu tax félicité wu ko ba tey.
Ndax dina am Esprit boobu.
Loolu moo ma jaaxal, lu tax félicité wu ko, wool George Weah nga félicité ko président, parce que loolu mu def dafa rëy te États-Unis ñëpp a ngi koy félicité.
Surtout ci Afrique sax.
Ñëpp a ngi koy félicité te sa Libéria ci CEDEAO la bokk. Parce que mën ngaa wax ne yéen a bokk Yéen a bokk benn état bu ngeen yor.
Te moom sax moom sax xaritam la de.
Ñu gagné ko élection, mu woowaa ji félicité ko, mais yow woo ko nga félicité ko ci acte boobu.
Day tax day encouragé.
Te àdduna dafa rëy, dafa garaaw. Gis nga boo demee Zambie, président de la République ba fa nekk actuellement, xam nga ñaata yoon dañ ko arrêté?
Ñaata yoon?
18 fois.
Ca Zambie.
Billaay, 18 fois door nañ ko ay mandat dépôt te mujj naa jël réew ma toog fa. Ah oui.
Loolu lu muy nduru, lu muy bëgg loo bëgg
Mooy nit mënoo koo xeex bu fekkee askan wi la am. Mënoo koo xeex a xeex a xeex a xeex ba li mu war a doon du ko doon. Da nga ciy ñaaw surxal sa bopp. Voilà, man Macky Sall, man bu ma doon moom, man damay tijji waxtaan ak nit ñi. Moom soxlaa tut Amadou Ba mii séqu leen lu jar ngay xataraayu di xeex ak askan wi pour teg ko fi. Parce que xamantewu leen, du sa xarit, du sa mbokk. Yow bëgg-bëggu Amadou Ba sax Macky Sall xamu ko. Billaahi xamu ko, séquñ dara.
D'accord.
Yow ngeen bokk di politique, li nga ko waroon a jariñ, jariñ nga ko. Te gis nga, xam nga ñàkk légitimité ci politique, xam nga lan la?
Mooy lan?
Président de la République pour mu jiite, maanaam saa boo jëlee ak nit nga xam ne kii moom Macky Sall moo la gën a xam ne Amadou Ba amul légitimité. Maanaam mënta jaar ci voie normale yi falu. Li ñuy calculer kay mooy buñ kalee fii Sonko kal diw, buñ defee nii.
Ci ay stratégie.
Stratégie. Loolu mooy yow Fondamentaux li règlement yi nga xam ne démocratie moo ko tëggoon.
Ay dëgg sërëx.
Pour ñu ne yow mii tey boo bëggee jot ci am réew jiite ko, nii rek nga mën a jaar. Tey loolu da nga koy jalgati. Soo ko jalgatee, gis nga askan wi bu leen neexee ñu ne par exemple tey xam naa ne yàlla moom am sax, waaye Amadou Ba ñu ne ah Macky Sall lijjantil na ko ba bàyyi ko fi. Mën nañ ne ko kii amul légitimité. Képp ku jëflanteeg moom wala nga lebal ko ci turu Sénégal wala nga signé ak moom benn contrat ci turu Sénégal, président bu fi ñëw li nga lebale woon concerné wuñu. Bu dee ab contrat la woon dañ koy dissoudre, bu dee bor la da ngay perte, parce que kii ngeen di lebal nii amul légitimité. Te loolu bu opposition bi takkatoo woon wax ko dong, maanaam Sénégal ci guuta la jëm. Parce que état continuité la. Yow soo amee légitimité doxal, man bu ma amee légitimité remplacer la ci voie yi ko démocratie tëgge. Loo fi bàyyi woon ci ay contrat daf may concerné. Mais soo fexee ba këf nguur gi téye ko, ku ko woote loolu woote nga ci dem, woote nga ci coup d'état, parce que nit ñi bu ñu demee ba yaakaaratuñ ne seeni carte ak seeni discours mën na leen a jox nguur, si boobaa seeni ngànnaay la ñuy yaakaar ak seeni pexe. Su boobaa loolu mën naa jur jëya ci réew. Réew pour mu am jàmm, nit ñi dañuy def mu leer na leen ne maanaam mën nañoo falu, waaye seen discours ak bëgg ak vote yu doomu aadama yi mën a voté, loolu rek moo leen mën a jox nguur gi. Su boobaa ñoom jaami askan wi la ñuy nekk pour mën a falu. Mais su fekkente ne xam nañ ne am ab xarit dugg ak moom ci néeg ngeen diil mu réglé nguur gi, paas la ko mel ni xale bu jigéen bu ñuy paasantoo, kooku bu boobaa day dem ba nga xam ne lépp luy régal démocratie dootu amati. Nit ki au lieu muy wut ab parti di jënd ay tiset, di defar ay flyers, di séddale ay ngànnaay lay wut, di jéem a nu mu def nu mu rayantee ba jot ci nguur gi. Kooka it bu rayantee ba jot ci, keneen day jéem a wuti ngànnaayam rayante pour jot ci.
Mais
Bu boobaa réew mu tas dong lay doon. Moo tax nañ teg démocratie fi mu tegu. Man Amadou Ba lan la jariñ Macky Sall ci àdduna?
Ba tax mu jël ko.
Ba tax moom mu bëgg a jël Maanaam li ñuy wax maanaam avenir u Sénégal, jàmmi Sénégal, avenir u Sénégal, mu tayle ko pour jox ko ko.
def ko candidat.
Xanaa moom da ko gën a liggéey ndey.
Mais Cheikh Bara.
2012 bi Macky Sall yi wër réew mi di wut nguur, fu mu Amadou Ba nekkoon?
Moo ñu jaaxal. Gisuñu ko woon de.
Mas ngaa gis benn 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 bés bu ñuy manifesté wu dara ci Sénégal wala ñuy xeexal Sénégal ci dara, Amadou Ba bind ci baa mu wax ci baa mu teew ci?
Ah, kilifam sax du ci wax de. Kon moom ma ne kilifa.
Ah Non, Macky Sall dafa xeex.
Bi mu faloog léegi.
2012 laa wax dafa xeex.
Waaw.
Mu ngi woon ci terrain bi de moom ak soxnaam.
Dafa wàcc ci terrain bi xeex, moom Marème yor ndox mi di séddale, mu taxaw di raak, Marème solo bu lijjanti ko.
Marème sol Tiset ba waa ak Photo yi moom mu ngi fi ba tey.
Amadou Ba ak madame Amadou Ba, mas nga leen a gis Mas nga leen a gis Sénégal di raak, ñu ñëw taxaw raak?
Amadou kay, bi ñu jëlee nguur gi lañ ko commencé teg.
Ba Wade yi raak raagut, bi Macky Sall yi raak raagut. Sénégal mësta nekk ci situation ba mu def benn texte
Ci huit comme ni ko kilifaam di defee.
wala tweet wala dara pour wax ci. Actuellement nii nii nii, li lay wax ne amul légitimité, fal nañ la, mais doo def tournée européen.
Moom de mu ngi ci dëkk bi.
Waaw, na dem France.
Def ay tournée tournée yi muy tuddee économie.
Ma ne ma ne Ma ne na dem France, na dem Amérique, fekk fa ñoom Cheikh Anne, waxtaan ak ñoom ba xam danañ ko nangoo fal. Waaw, na dem Bordeaux, dem Paris, dem Suisse. Su fa demee ma xam. Oui, du dem tournée européenne. Parce que déjà moom voie bi mu jaar pour jot ci réew mi rek, Sénégalais yi ànduñu ci. Pourtant Khalifa Sall mën na dem Europe, mën nañu yuuxu nii rek wax nii, mais dañuy wax ak moom.
Mais moom sañu ko, mënu ko.
Dama bëgg ngeen fal ma, bu ngeen ma falee ñu gëm ko, gëmuñu ko. Pape Djibril Fall dem na fi, day dem Europe.
Xale yi di ko interpeller.
Dañ lay interpellé, tàcc ñi tàccu la, ñuy yuuxu la. Loolu mooy politique.
Ñii yuuxu la, ñii tàccu la, waaw, loolu de la.
Dégg nga, Abdourahmane Diouf toujours mi ngi ci tournée yi, ay ñoom Déthié Fall, mais Amadou Ba na génn fii dem taxaw naan damay def tournée européenne. Bu génnee fii, boy yi bu ñu ko yuuxoo ba bàyyi ko, dootu génn. Ñemewu ko sax. Léegi nan ngay nekk ab candidat boo xam ne yow ñenn ci parti ci askan wi sax yow ñemewoo taxaw di leen propagande?
Loolu question la, mais
Te yow Moodu Moodu yi ñu ne daanaka maanaam lu ëpp ci budget, maanaam ressource bi Sénégal di doxee, Moodu Moodu yi ñoo koy doxal.
bi Sénégal di doxee,
Lu ëpp ci tey sénégalais yi ñi li dund dund gi ñuy dundee, Moodu Moodu yi ñooy nekk ca bitim réew liggéey dugal ko mu ñëw ñu jënd ci ceeb ak diwlin du ko dundee. Moo tax ñoom xamuñu li xew. Barke sëñ Touba, gis nga élection yi, ku Moodu Moodu yi bëgg nga gañe yaay gañe, ku Moodu Moodu yi bëgg doo gañe doo gañe. Kooku man maa la ko wax. Gis nga Moodu Moodu yi suñ toogee seen kër, gis nga Louga, Moustapha Diop na dugg ci kër yi génne xaalis def lu ko neex. Moodu Moodu bu ne bu wooyee waa këram ne leen: "Hey, man li may def dëgg la ci man. Mënumaa ñëw Sénégal wàcc di xeex. Waaye li ma man mooy yéen maa leen di dundal, lii laa bëgg ngeen def ko, mooy tax li ma leen di yónnee di gën a yomb. Na ngeen dem parrainer Ousmane Sonko, te su élection yi jotee na ngeen woteel Ousmane Sonko." Moodu Moodu bu nekk garanti biir këram. Louga moom gisuma fa kër goo xam ne Moodu Moodu dëkku fa.
Bëriwul de su amee.
Wala sax bu campagne yi ñëwee ñu def collectif madame Moodu Moodu yi. Waaw, 10 Moodu Moodu yu nekk boole seen 10 jabar yi, ñu ànd dugg ci dëkk yi, ci biir dëkk bi, waxtaan ak nit ñi. Li jigéen man ci moroomu jigéenam kenn mënu ko fi, te ñii ay maire dong lañ yaakaar naan dañ leen di jox bourse familiale lu ma xamut, fexe ba nax leen. Mais à part ça, nit ñu conscient ñi mënatuñ ci am virgule. Moodu Moodu yi nag ñoo war a xeex xeex bii.
Seen xeex la.
Xeex bii ñoo ko xeex. Dëkk Saalum yii ngay gis Macky Sall di fa dem di leen nax, buñ jëlee seen téléphone yi wax ak waa dëkk ba ñu ba.
Te Moodu Moodu ji bëri.
Te da leen koy jaral nag nga toog dimanche bu nekk nga woo 10 nit ni leen: "Ah, tey de dama laa woo papa, waaw, loo bëggoon?"
Lu waral
Yaag sama papa daan ànd, waaw, loo bëggoon? Nga ne: "Man daal damaa bëgg élection yii bul wateel Macky Sall, ndax nangam, ndax nangam, ndax nangam, maay sa doom, maa la ko ñaan." Waxal lool rek yow.
Na leen ko jaral.
Wax ko maire yi, wax ko paa yi, say jabar ak say doom. Moom xanaa nag moom kenn yebut nag. Man de sama kër moom kenn yebu ma ba fay wateel Macky Sall moom man. Waaw, la góorug lébu ga ne woon kala lekk mab ceeb ka wateel Sonko ci élection yi jàll.
Waaw.
Mu ne: "Ah, man de sëñ Baara la ma wax lekk kala lekk mab ceeb ka wateel Sonko."
Waaye yow de ku lekk sa ceeb.
Waaw, man kala lekk mab ceeb nag ka wateel Sonko.
Wote Sonko.
Waaw.
Mais doomu daara lan mooy seen taxawaay ci wàllu élection yi ñu jëm, ndax pare nañu financièrement?
Waaw, léegi nag doomi daara yi, foofu nga waxee laa bëgg ñu ñëwaat ci benn discrimination. Def noonu la de. Daañu nag damay kii de.
Non, léegi kay moom Discrimination léegi moom leer na nañ moom.
Discrimination. Waaw, discrimination mooy boddi ay nit.
Waaw.
Ak di leen xeex, ak di leen doyadal, ak mel ne da nga leen di seppi ci biir askan wi.
Tuutal leen daal.
Bi max naa nga jékki-jékki daan ne: "Waaw, diw de bu leen ko wateel." Ñu ne: "Lu tax ñu koy wateel?" Mu ne: "Parce que pël la." Soo ko waxee wax nga jëyee ju rëy joo xam ne da ngay xebet pël yi, te pël yi ci biir askan wi lañ bokk. Wala nga ne bu leen wateel Aly Ngouille Ndiaye. Lu tax? Ñu ne Aly Ngouille Ndiaye ab séeréer la. Dégg nga, soo ko defee yaa ngi xebet Aly Ngouille, Maanaam pël xebetoo Aly Ngouille, mais ay xeet bu ñuy wax séeréer nga jël nga xebet leen, dindi leen, te loolu mën nañ la ci réponse mu indi coow.
Lu rëy sax.
Niki noonu ñu ne bu leen wateel Mansour Mbaye, ñu ne lu tax? Ñu ne géwal la. Yaa ngi tooñ loi Sénégal.
Tooñ de.
Parce que tuddoo Mansour, mais dafa am genn xeet bu nekk ci réew mi, ñu identifier leen, xam leen, nga tudd leen. Donc ku wax ne diw bu leen ko wateel, ñu ne lu tax? Mu ne salafiste la.
Waaw, loolu lañ wax.
Yaa ngi tooñ réew mi. Salafiste yi fii lañ dëkk, juddoo fi, yaroo fi, ne fi, d'accorduñ ci ay pas-pas. Kooku ñun waa diine la, seen yoon nekk ci ñoom politiciens yi. Te ñoom ñi taxaw naan diw salafiste la, ndax Diomaye salafiste la du salafiste, dinaa ci ñëw, mais dafa am lu nga xam ne salafiste yi ci boppam moo tax ma koy wax.
Ayca.
Pourtant seen ministre de l'Intérieur bi muy dissoudre Pastef, parce que Pastef baaxul.